Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbale ak mbir mi xewoon ca Malika, mu di xale bu jigéen bu wuyoo ci turu Souadou Sow, ñu gën koo xam ci Jaari Sow. 12 at la amoon, ñu faatoon ko ci anam bu doy waar. Police nekk ca di liggéey guléet nag. Commissariat bu Malika yëkkati kàddu addu ci jëmee. Commissaire Adja Koumba Ndiaye xamle lu aju ci anam yi ñu tegee loxo ki ñu njoxtu ne moo def ñaawteef yi. Mi ngi dala it xelu askan wa yeewoo ca Malika ci ne daañu def seen kéemtalay kattan ngir taxaw askan wa ci wàllu kaaraange. Ay kàddoom moom commissaire Adja Koumba Ndiaye la ñuy teewlu.
1er janvier 2025 bi nii, Malika yëpp dañoo yeewu ak njàqare ak xol bu naqari. Commissariat bi dañ ko woo, yégal ko ne ko am na xale bu jigéen bu ñu faat ci quartier bu ñuy wax Diamaguène fii ci Malika. Donc ci saa si ci la ñu jóg, déplacé wu dem ba foofu pour def li ñuy woowee constatation, les constats. Bi ñu àggee foofu, ci la ñu fekk xale bi ci ay toilettes ci benn appartement. Donc ci la ko ay parents wam identifié sur place, ne dañ bañ ne ko sax ne ñoom wër nañ ko ci veille bi, mais ba sonn, mais gisuñu ko. Donc bi ñu ubbee enquête bi, ci la ñu seetlu ne kii dëkk ci appartement bi, kenn mënu ko jot téléphone te kenn mënu ko gis. Donc loolu moo ko def suñu suspect bu njëkk. Ñu commencé ko wër ak xarañte bi nga xamante ni élément service yi am nañ ko, ak matuwaay yu am solo yi nga xamante ni police am na ko. Nit ki ñu jàpp ko ci même jour bi. Bi ñu ko indee ci commissariat bi ba déglu ko, moom nangu na ni moom moo rey xale bu jigéen bi, mais dafa nekkoon, dafa drogué woon. Donc ba léegi nii ñoo ngi xaar résultat autopsie yi pour am plus d'informations ci conditions yi nga xamante ni ci la xale bi ñàkkee bakkanam. Di jaale ci turu police njaboot gi nga xamante ni ñoo ñàkk seen doom, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Di dalal xelu waa Malika, di leen xamal ne police ak en général et commissariat wu Malika jóguñ ci taxaw li nga xamante ni mooy jëlee ci dëkk bi képp koo xamante ni mooy defkatu ñaawteef.
Avocat bii di maître Massokhna Kane, moom li mu gis mooy dee sa war a delloo si ci réew mi lu ñu naan peine de mort, mu di ku jël bakkan ñu jël sa bakkan. Ci yooyu la jamono, Bassirou Kébé di ko xam-xam màcc jëm ci taxawu ak yelleefu gune yi, moom gis na ne daal it warees na cee dolli tàpp ñi nga xam ne dañuy violer ba dootuñu mën di sàkkooti kenn, ndax gis na ne pexe yi ñu teg ngir delloo viol ginnaaw ci réew mi, pexe yi dese na mat lañ ko doon doyee. Dellu si ne ci di laaj lan mooy responsabilité état bu Sénégal ci li xew ci réew mi, naka noonu it bu waajur yi seen digg ak viol ak bakkan yi ñuy faat. Alxasan Ba, Jaafara Ba, reportage.
Nëbbuñu naxar ak métit gi ñu am ginnaaw lii nga xamante ni teg nañ ko xale bu jigéen bi di Diary Sow.
Naqar laa am comme d'habitude, parce que sénégalais la, damay vivre d'émotion, mais jaaxle na trop ci suñ société. Xam nga, souvent dañ ñuy wax woy def nañu koppar yu bari ci njàng mi, droit à l'éducation, def nañ koppar yu bari ci santé bi, wérgu yaram, droit à la santé, mais defuñu dara ci droit à la protection.
Bu fekkee ab dof moo rey, waaw, d'accord, nañ naan dafa dof, ñu appliquer article 50 ni kii dañ ko war a dem faji. Mais koo xam ni kii dofuloo, jinne jàpp la, nee nga da ngaa màndi wala ndax da ngaa drogué tax nga rey nit, wax dëgg Yàlla loolu du lay. D'accord, war nañu xeex affaire drogue.
Ñaawteef bi yëkkatiwaat beneen yoon pertinence su loi bi nga xamante ni woote woon nañ ko mu jëm ci criminaliser wàllum viol, waaye itam disposition yi fi nekk yi nga xamante ni dañu jëm ci aar xale yi.
Pour man, loi soo koy jël da ngay sóoraale li ñuy wax valeur yi entouré société, seen ngëm-ngëm ak ci fan lañ mën a jaar, ni ñuy dundee, comporté woo. Buñ koy tëgg ba nga xam ne nii dina changer loo nit ñi comportement. Loi pour man du rek répression, mais prévention ci la bokk.
Ngir ñu fexe ba régler problème boobu, maître Massokhna Kane gis ne dañu war a andiwaat peine de mort. Moom Bassirou Kébé dem fu ko gën a sori.
Parce que def accident fiir nit wala yu mel noonu, yooyu rey nit la, mais du ci teef. Mais rey nit ci teef, ku rey nit ci teef avoué, wala nit ñi fekk la, wala ñu jàpp la ngay fay, wala vidéo bi gis la ngay rey nit, mais kooku Est-ce que war nañ ko bàyyiwaat muy dundaat? Parce que ci Alxuraan daal, li Yàlla suñ Borom wax ci Baqara dafa leer: ku rey nit tey ko, dañ la war a rey.
Xale bi nga xam ne tey violé nañ ko, rey ko, mais xale boobu noonu dundatul. Ka ko rey, violé ko, kooku buñ koy tëj giiru dundam aussi mu ngay dund. Te sax suñ prison yi léegi dañ lay wax ne dafa am ay normes, ay standards yoo xam ne ni dignité humaine ak yooyu. Waa kee dee moom ak ñi nga xam ne giiru dundam viol bi daf koy topp même bu dundee, mais kooku moom est-ce que ëpput valeur sax ki def loolu? Moo tax ma ne pour man nañ xalaat ci nan lañ mën a tàppee ñi nga xam ne nii ñooy violé gune yi, am benn loi spécifique ci xale yi.
Leneen li nga xamante ni jàpp nañ itam faaw ñu waxtaane ko muy responsabilité waajur yi, waaye itam société bi.
Loi am ci réew mi di criminaliser viol, waaye doxin wa dafa des lu bare bari, mooy gis-gisu Fatou Sy, journaliste la di chroniqueur ci wàllu yoon. Gis na ne daal lekk-lekk bu ñu jàppee nit ci viol yóbbu ko ci yoon, dana fa def daanaka lu mat 12 at laata kon dossier ba di jàppandi ba ñu war koo taxawal. Buy taxaw tribunal, ki ko doon tuumal du mën a ñëw teewee ko, ba tax ki ñuy tuumal viol day weddi. Mu ne loole warees na koo seet ndax bokk na ci lii tax ñaare loi bi efficacité am des. Ñu teewlu ay kàddoom moom Fatou Sy, chroniqueur judiciaire, journaliste la, ñu déglu ko.
Jàpp ni loi bi victime yi sax la gën a lésé, victime yi la gën a arrangé, parce que tey ak buñ nee crime, instruction day am, te instruction, gis nañu instruction nu muy tëddee, nga xam ne juge bi amul benn délai, bu ko tënk. Donc tey ku ñu buñ la accusé ren, procès bi mën na am lu mu gaaw gaaw dans 2 ans, lu mu teel a teel dans 2 ans. Donc c'est waa des fois mën na dem ba 3 ans. Léegi tey loolu lan lay indi? Tey victime bi, tey ki nga xam ne xale bu jigéen bi nga xam ne tey dañ ko sàkk woon, dañ ko sàkk woon, entre temps mën na am elle a refait sa vie, entre temps marié na, mën na am tey sax tey ci këram bi muy seek nëbboon na ko information bi. Tey nga yaakaar ne tey kooku dina ñëw tey taw tey tribunal bi nga xam ne tey fi nga xam ne dox dajale tey ñëpp ñëppay ñëw ba pare booleeg média yi ñu ngi fa ba pare. Tey buñ ko bindee bu subaa revue de presse ak beneen xew-xew bu bees mooy réseaux sociaux yi, nga xam ne ku nekk journaliste, ku nekk journaliste, tey ñëpp ñëpp ñëppay bind. Non, d'habitude victime yu bari du ñu ñëw.
Njiital ONG Jamra di Mame Matar Gueye ñaawlu lool jëf ji xew ca Malika, mu di xale bu jigéen bii di Diary Sow mi ñu fa faat. Moom vice président bu Jamra di sàkku ci njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye, lu aju ci dorog ak ni ñu ko maanaam daan yi ñu ci teg ñu bañ ko dépénaliser, ndax gis na ne daal bokk na ci liy jur njombe ci réew mi. Nee na am na ay lobby di boromi pexe yoo xam ne ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir bëgg état bu Sénégal dellu gannaaw ci li mu criminaliser lii di drogue ci réew mi, waaye loolee moom buñ ci sori. Mame Matar Gueye moo ne woon ganu Info Matin tey ji ci suba. Ñu teewlu ay kàddoom, Chérif Diop moo ko taataan.
Day ñaaw na ba fi ñaaw mën a yem, parce que léegi yematuñu ci di la violer, waaye dañu lay siif fab sa bakkan. Scandale bu mel noonu moo fi amoon, boo leen ko fàttali ko, au mois de mai 2019. Waaye lii yéeme nit ñi, dañ ko laaj: lu tax nga def lii? Xale bu néew doole nii, yow mat nga ko 10 yoon ci kàttan ak ci jëm, 12 at rek la am, lu tax nga def ko lii? Waaye lan la nettali? Waaw, drogue bi ma jëloon la ma si jël lu ëpp quoi. Waaw, loolu rek déjà jàngat la ci président Diomaye Faye, parce que am na un lobby bu ñëwoon infiltrer les assises yi mu fi woote woon du 28 mai au 4 juin fii ci Diamniadio, pour ñu waxtaane mbirum yoon, seet ni ñu koy joyantee. Waaye lobby boobu dafa doon lali pexe pour que daan bi ñuy daan ñiy jànkonteeg mbirum sinébar, ñu remplacer ko ak alamaan. Maanaam ku def sa njombe ci wàllu drogue, dootoo, dañu la ne neneen la dootoo tëdd kaso, da ngay fay alamaan rek. Loolu kay mooy ñu ngi encourager la consommation. Kon nag président Diomaye, ñu ngi lay sant ci initiative boobu nga jël, waaye di la exhorter à la vigilance pour que recommandation yi, balaa nga koy jébbal Assemblée nationale, nga sàmmonte ak sa kàddu. Maanaam nee nga da ngay valider uniquement recommandation yi am consensus te yàq biir bi.
Mamour Bakhoum mooy doomu Sénégal ba nekkoon ca Espagne te laboon faatu ndax tëboon di daw police.
44 at la amoon, ma nga cosaanu Poroxaan fii ci Sénégal. Lu jege 20 000 doomi aadama ak juróom nag, ay doomi espagnol sax ngi ci amaloon ay manifester ca Séville, di fi nga xam ne fa la ñàkkee bakkanam ngir di ñaawlu li ko dal. Bàyyi na ginnaawam jabar ak i doom. Loole nag tax kon askanu Sénégal ñenn ci yëkkati seen kàddu di sàkku ñu gën a taxaw doomi Sénégal yi nekk bitim réew. Reportage Pa Fara Ñing.
Lii nga gis nii ñuy yéegal moom moo nekk néewu sénégalais ba faatu ca Espagne, ñu génne ko ci fleuve bu Guadalquivir. Bu dee sax ñii di sowekat yi def nañ lu ne ngir sowe ko, waaye Mamour Bakhoum daa mujj ñàkk bakkanam ndax dafa lab. Moom mii di ab ambulant am 43 ans, dafa dem daw police bi, daal di tëb ci li nga xam ne moo nekk fleuve bi. Ñaawteef bi ni mel nag tax ba dëkk ba yépp mer, même espagnol yi génn di manifester wu ne nit ki ni mu faatoo métti na leen.
Dafa dollee ko rek ci kaay fi jot a am, nga xamante ne moo jot a ñàkk bakkanam ci xam ne mu topp ko policiers yi doon topp di ko dàqe ba mu mujjee pour bëgg a sauver boppam, sauver bakkanam, daanu ci benn dex boo xamante ne moo nekk fii.
Jëyee ji nu mel tax lu tolloog 25 000 ci ay manifestants daal di génn ci kaw tali bi. Occasion la sénégalais yi nekk ci Espagne wax nag njiit yi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax seeni situation ci biti réew métti na lool.
Maanaam ñuy ñaan nag ndimbal ci autorité sénégalaise yi, ndax lii yëpp ñàkk a taxaw moo ko waral. Ñuy ñaan ngir Yàlla nañu autorité sénégalais yi taxaw doomu sénégalais képp moom la ñuy teg yenn conditions yi, ndax beneen doomu communauté boo ko defoon fu mu toll nii dana gën a tàng, dana gën a métti.
Faatuk Mamour Bakhoum bi nga xam ne am na lu tolloog 43 ans, dëkk fële ca Poroxaan, foofu nga xam ne nag njabootam fa la nekk, muy soxna ak doomam, moo yóbbu lim bi ci 23 ci doomu Sénégal yoo xam ne faat nañ leen wala ñu fekk leen ñu ñàkk seen bakkan ca biti réew ci ay circonstances yu doy waar.
Este es lo que quiere Sevilla? No, no, no. Es unos cuantos individuos. Lo sabemos. Lo sabemos.
Muy mbir mu doy war a Pape Fara. Dañuy dellu si fii ci Sénégal, dem ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Grève ba fa étudiants yi bëggoon a amal teg nañu ko ci suuf. Nee nañu daañu dellu ca njàng ma. Dellu si nañu nag ci li tax kon ñu ba grève ba fas yéene dem ci njàng mi. Nee nañu bokk na ci tànki jàmm yoo xam ne am nay kilifa yu ko ca dox. Khadim Diène mooy président bu amical gi jaboote étudiants yu université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, li ko waral nag, xam nga depuis le 22 novembre ñu ngi nekkoon benn mouvement de grève, grève boo xam amuloon àpp. Li ko waraloon mooy di ñaxtu conditions yi yu bon yi nga xam ne moom la nekkoon di ko dund ci université bi. Yàlla def na nag ci point yooyu ñu mettre woon ci table bi, bari na yoo xam ne bi autorités yi xaw nañ cee def ay jéego ba xel xel dalandi ci. Loolu waral ñu barki démb ñu dajee waxtaan, décider ajandi grève yi ba ci kanam pour xool lan la fan la waane di mujjee ku gëtam. Léegi nag ci loolu am na ay mesures yoo xam ne bi nag jël nañ ko, yoo xam ne neexul étudiants yi, ñu mën ni ay session unique yu ñu bëgg a imposer ak lu ci mën ni dissolution des amicales. Ñu ngi waxtaan pour que ñu dindi ko. Am na ay autorités yoo xam ne ay médiateurs la, dox nañ ci te am nañ yaakaar bi ni loolu dina deñ. Ñiy waxtaan, bu ñëwee waxtaan ak ñun, dañuy dem waxtaan ak autorités yi, te li ñuy indil à chaque fois nekk na loo xam ne lu favorable la ci lii ñu teg ci table bi. Yaakaar nañ nag dans les jours à venir ñoom dinañ yëkkati loolu noonu ba ñëpp xam ni kat dindi nañ session unique yi, dindi nañ également dissolution amicale. Am nañ ci yaakaar lool et nañ xool fa la wànne di mujjee gi gërëm daal.
Ñi yëngu ci wàllum ndox ak la cay tukkee, ñu tuddee leen acteurs nationaux de l'hydraulique ak forage ruraux yi, mer ba futt la ñu def ci ndaje muñ doon amal ca Bignona. Fa la ñu ko xamle, yëkkati seen kàddu di sàkku ci kilifay état bu Sénégal ak ci Assemblée nationale ñu jële fi loi bi nga xam ne moo indi ay coppite ci secteur hydraulique rural bi, ndax nee nañu loi la bopp lu mu fi yàqul defaru ko, bëgg nañu dimbali leen ci. Modou Diouf mooy président confédération acteurs des forages ruraux. Ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Kaw gi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu ci nemmeeku, parce que xam ngeen ne 10 at bi ñu tëgg réforme bi ak léegi, dañu nemmeeku ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ni ci biir réew mi partout nit ñi ñu ngi organiser ay marche di contester, di dénoncer lii nga xamante ni moom mooy réforme bi nga xamante ni gouvernement bi génn tegoon na ko. Réforme boobu nag, li ko taxoon a jóg mooy lii nga xamante ni moom mooy forage wu waa kaw gi, état wu Sénégal teg ci loxo. Bu ci tegee loxo, day teg loxo ressources financières yi nga xamante ni yëpp moom la forage yooyu doon génne. Li nga xamante ni moo doon tukkee ci forage yi delluwaat ci askan wi. Te ab réforme bu fekkente ni dañu ko indi, da ngay dem vers une situation moins bien À une situation meilleure. Waaye ak DSP yi yëpp, dañu gis ne lii nga xamante ni moom la ñu siife woon nekk ci seen cahier de charge, amul lenn lu ñu ci def. Lii nga xamante ne ni moom mooy la loi, ñu interpeller aussi les députés à l'Assemblée nationale, ñu dem vers l'abrogation de la loi 2013 14 du 28 2 2014 bi nga xamante ni tey lépp lu di jafe-jafe ci kaw gi, loi boobu moom moo ñu ko moo ko fi indi.
Ci fan yi di ñëw des na yóbbul député ci Assemblée nationale ab projet de loi boo xam ne dañ cey tënk publicité ak ni ñu ko bëggee ci réew mi. Ministre communication, télécommunication, économie numérique moo ko xamle. Li tax moom Alioune Sall yeggee na ko Fatima Touré ak Alioune Diagne.
Publicité, xarale yu bees yi ñoo tax ñuy wax, parce que maa ngi koy wax sànq ne li nga xam ne moom la ñuy tuddee les GAFAM, muy lu mel ne entreprise bu toll ne Facebook, Meta wala Microsoft wala Apple, Google et cetera. Ñoom tey li nga xam ne mooy représenté marché publicité, muy suñ ko xayma mi ngi toll ci 500 milliards de dollars. Et 500 milliards de dollars yooyu noonu, daanaka deux tiers yi, boo ci jëlee ñett yi, ñaari ñoom ñoo koy jël. Donc moo tax ñu xalaat ne jot na ci Sénégal que loi bi nga xam ne intégré wul spécificité yooyu noonu, ñu mën ko beesalaat. Ñu mettre en place loo xam ne dafay permettre secteur bi pour mu développer. Pour mu développer mooy la bu leen identifier ba pare, ñu essayer de faire en sorte bu ñu intégrer les outils numériques, ça va permettre demain à ce que ñi nga xam ne dañuy ñëw dañuy jox ay contenu. Comme nu ma ko waxee sànq ci tubaab, ñun ñëpp dañuy seetaan match de football. Match de football, dañuy gis ne am na ay médias yoo xam ne ñu ngi nekk ci médias occidentaux yoo xam ne à chaque fois match de football yooyu noonu dina générer lu bari ci wàllu publicité, muy match de basket, muy événement boo xam ne sportif sur le plan international. Et gis nañu retombées yooyu noonu du ñëw Sénégal. Mu am beneen spécificité boo xam ne aussi par rapport à la réglementation de manière générale, parce que gis nañ suñu télé yi, suñu rajo yi aussi, que y a un peu d'anarchie, parce que dañuy day ñëw encadré ñu publicité bi, ñuy publicité lu ne. Parfois ñu gis sax koo xam ne dafay jël benn bouteille boo xam ne nee na bouteille bi dafay faj cancer, bouteille bi dafay faj bopp bi metti, enfin le même médicament et cetera dina faj toutes les maladies possibles et imaginables. Et loolu jàpp nañ ne pour un pays qui se respecte, loolu il faut ñu dakk.
Cigarette si ñu yokk ak njëgam, coow am na ci. Tuxkat yi nee nañu yokk gi jaaduwul, ñi dul tux ne li ñu yokk dafa néew, mën nañ koo gën a yokk. Bu ko defee état bi dina ci am xaalis bu mu mën a dugal ci nafam, dana taxit tuxkat yi jaare ca bàyyi tux ba bokk ñu wàññi li ñuy tux ci jamono jooju. Organisation mondiale de la santé nee nañu ci 21e siècle bi koy bu seentum tux faat ci réew mi lu ëpp 1 milliard doomu aadama. Abiba Faye.
Liggéey ne yokk nañ njëgu cigarette si, moom bàcc jël almetam dugal ca poosam fay cigarette am, te nii la fas yéene.
Arrangé na ma benn côté ndax damaa bàyyi, tax na ma bàyyi.
Cigarette ca loxo ba muy tox, yëgul ne sax yokku nañu ko. Day bàyyim toxum déet.
Ñoom ñooy jaay 50, mais man yëg naa ni 75 lay jar, benn 75.
Day tax nga bàyyi wala da ngay continuer?
Man non, ah, maa ngi xool daal.
Dina Omar Diallo moom du tuxkat, artiste plasticien la. Ca atelier bi lañu ko fekk, am mbégte ba mu yëgee lii. Noonu it la daam ñaam yi def, moom mi doon liggéey ci benn usine bi daan defar cigarette. Ñu gis ne lañu yokk njëg li des ko war a dàbbaliwaat ndax dina mën a tax ñenn ñu ci bëri bàyyi tux mi.
Ku ma ko doon yokkal ba muy jar 1000 francs sax, dama lay gërëm. Bu ko defee bokk ñi si nekk di ko def, di ko jëfe, di ko jëfandikoo, dootu amati lu leen di encouragé. Bu demee ba jafe, nga xam ne paquet bi yaa ngi ko jëndee 1000 francs.
Su ma sañoon ñu gën ko yokkaat, ah, parce que tabac moom c'est pas bon.
Waaye Maam Sémou Diouf gis-gisam moo di l'état wu Sénégal bëggut leneen lu dul.
État bi dafa soxla xaalis, te xam nga toxkat yi moom dañ leen yàpp lu ñëw, ñoom lañ koy sëf. Ñu yokk njëg gi parce que cigarette mu ngi jóge de 50 francs à 75 francs. Gars yi nag nee nañ bon, pour limiter, pour ñiy tux, xam nga, ñu wàññi seen li ñuy tux, tax na ñu yokk.
Lañu yokk njëgug tabaa gi bari na coow ci jamono ji, donte sax cigarette si moom bokk na ci li njëkk liy faat doomu aadama yi ci àdduna gi. Bu ñu xoolee ci àddina bi, cigarette la muy rey toll na ci 5 million ci ay nit at wu jot. Ca 21e siècle bi, Organisation mondiale de la santé gis ne lu toll ci 1 milliard doomu aadama dinañ ca faatu.
Diwaanu Bakel jafe na ci askan wi ñu feebar am fu ñu mën a fajoo dem fajoo ji fa. Ñu bari ci ñoom sax bu ñu woppee dañuy dem ci réew yi ñu wër ngir mën faa faju. Mu di xibaar bopp ñoo ngi ko jëlee ci Mapaté Sy mi président conseil départemental bu Bakel. Nee na ba Bakel amul l'hôpital bopp dana war a mën a faju askanam. Mu bëgg nag ci kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir lijjanti jafe-jafe boobee, plateau médical ba fa ñu seet nu ñu ko gën a dooleelee. Mamadou Diouf lañ ci yàndal ci ay leeral.
Wàllu wérgu yaram dafa sooxe loolu ci département bu Bakel. Loolu tax na ba ñenn ci population yi dañuy faral di jéggaani faju ba ci réew yi ñuy dendal. Li ni mel nag, kii di président bu conseil départemental bu Bakel moo ko xamle. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, Bakel ba léegi amul ab l'hôpital, moo tax askan wi jafe-jafe yu tar la ñuy dund ngir mën a am faj.
Wérgu yaram ci département de Bakel ci boppam moom moo feebar, moom moo feebar ndaxte dañoo tumuranke. Lu tax ma ne dañoo tumuranke? Boo seetee Sénégal ba mu daj, département de Bakel dong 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 moom mooy dem di faju ji ci beneen région. Région de Matam la ñuy faju, te région de Matam am na ñetti hôpital. Bakel 6000 kilomètres carrés la. Am na région yoo xam ne Bakel ëpp na ñaari yoon. Am na ci feebar yoo xam ne dañuy jóge Bakel dem Mali di faju, parce que xam ngeen ne Mali frontière la ak Mali, Bakel frontière la ak Mali ak Mauritanie.
Ngir saafara jafe-jafe yi ci wàllu paj mi fii ci Bakel, moom président conseil départemental bi mu ngi sàkku ci état bi mu tabaxal leen ab l'hôpital, waaye tamit mu yokk jumtukaay yi ci ñaari district sanitaire yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi.
Dañuy interpeller état bi, son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, que ne Bakel ci Sénégal la bokk. Dañ ko inscrire woon ci plan programme prioritaire d'investissement 2023 2025 pour ñu tabax hôpital de Bakel, waaye pose première pierre sax ba tey defaguñu ko. Population Bakel, Bundu ak Gadiaga, góor ak jigéen ñëpp ñi ngi réclamer état bi nañ ñu jàppale ñu am hôpital ci suñu département. Buñ ko mënul am, nañu relever plateau technique centre de santé bu Bakel ak centre de santé bu Kidira.
Bu weesoo ñàkk ay jumtukaay yu baax ak personnel bu qualifié, district sanitaire bu Bakel dafay faral di ñàkk ay poche de sang. Ba tax na médecin chef bi mu ngi sàkku ci askan bi ñu ñëw may ci deret ngir sauver ay bakkan.
Mamadou Diouf, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Sara Mensali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm, bal ci nekk jàmm.